فقال: نعم، ما يعلم أن يكون غيره.
Bunti koor mën naa nekk kaafara. Solo nañ jëlee ci Xusayfata, mu ne Omar, Seydina Omar radiyallahu anhu, moo laajte ne kan ci yéen moom mokkal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fitna. Xusayfata ne ko man mokkal naa ko. Daal di wax ne fitnaay góor ci këram ak ci alalam, dëkkandooram, ci njabootam, julli ak koor ak saraxe dana ko kaafara. Seydina Omar ne man fitna ji may laajte ak ji nga wax du benn. Mu ne fitna ji muy wax moom Seydina Omar mooy ji nga xam ne su ñëwee dafay dóor ni gis du si géej di dóoree. Te fitna jooju am na bunt boo xam ne buñ tëj la. Mu ne ko aw bunt bi ndax dañ koy ubbi wala dañ koy damm? Mu ne ko dañ koy damm. Mu ne ko ah, bunt boobu de moo ay woon duñ ko tëj ilaa yawmil qiyaamati. Mu ne mu wax Masruq ne ko ndax ne ko laajal Xusayfa ndax Seydina Omar xamoon na kan mooy bunt boobu nga xam ne dañ koy damm wala ñu ubbi ko. Mu laaj ko, mu ne ko xam na ko ni mu xamee ne tey jii moo jiitu guddi gi di ci tegu si. Bunt bi mooy Seydina Omar ci boppam radiyallahu anhu, maanaam dañ koy damm wala dañ koy ubbi, mooy ndax dañ koy rey wala gisoon na daal dañ koy rey, moom la doon laaj noonu ndax bunt bi dañ koy rey, dañ koy damm wala dañ koy ubbi. Suñ ko dammee mooy rey nañ ko moom Seydina Omar. Waaw, te bunt boobu mu ne moo jagoon du tëju ba pencam Yàlla di taxawee. Mooy Seydina Omar rek taxawaayam ci diine. Bàyyi wax na ne bu amaatoon 10 at ci àddina kon diine matal àddina lépp. Kon fitna jooju la doon junj moom te bokkut ak fitna ji Xusayfa mokkal sallallahu alayhi wa sallam.
باب الريان للصائمين. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني أبو حازم عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم، وإذا دخلوا أغلق ولم يدخل منهم أحد.
Bunti Rayaan bunt la ci aljanna boo xam ne ñii woor ñoo ko jagoo, ñoo fay duggee. Solo nañ jële ci Sahl radiyallahu anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne aljanna am na bunt boo xam ne Rayaan la tudd. Ña cay duggee nag mooy ñu doon or fii ci àddina, ñoo ciy duggee bis penc jëm aljanna. Mu ne kenn du ci dugg nag mooy ñoom ñooñu ñu doon or. Mu ne dañuy wax ne ana ñu doon or, ñu jóg, buñ jógee daal di dugg, waaye keneen du fa dugg seen gannaaw. Ñu duggee rek ñu tëj bunt ba, keneen dootu dugg.
حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني معن قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة: يا عبد الله هذا خير. من كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. وقال أبو بكر رضي الله عنه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال: نعم، أرجو أن تكون منهم.
Solo nañ jëlee ci Abu Hurayra mu solo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi wax ne Képp ku dundale ñaari xeet yu bokkut ci yoonu Yàlla, danañ ko oo ci bunti aljanna yi, bu ko neex ne ko: yow jaami Yàlla bi, ñëwal, xiw waa ngi nii. Mu ne su fekkee ne ci ñoom julli rek la bokkoon, ñaari xeet nag suñ ko waxee mu ngi mel ni nga jël bëy jël xar, ñaari xeet lay bokkoon nga saraxe, wala nga jël nag jël gilem, wala nga jël nag boole kook fas, wala nga jël yére boole kook lekk, wala nga jël suukar boole kook beneen ñam. Ñaari xeet daal la wax, yu mu mën di doon rek ku ko boole saraxe danañ la oo ci buntu aljanna yooyu. Mu ne nag koo xam ne ci ñoom julli nga bokk, ci buntu julli lañ lay ooyee. Koo xam ne ci ñoom jihaad nga bokk, ci buntu jihaad lañ lay ooyee. Koo xam ne ci ñooñ koor nga bokk, ci buntu rayyaan lañ lay ooyee. Ku bokk ci ñooñ sarax, ñu ngi lay ooyee ci buntu saraxe. Mu ne Abubakar radiyallahu anhu daal di wax ne mu ngi gën ci baayam ak yaayam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ku ñu oo ci buntu yooyu yëpp ndax du am jafe-jafe pour ban la ci dugg? Yonent bi ne ko ak itam ndax sax danañ ci oo nit, ndax kenn am na koo xam ne danañ ko oo ci julli, oo ko ci koor, oo ko ci aj, oo ko ci saraxe? Yonent bi ne ko am na ñoo xam ne danañ leen oo ci buntu yëpp, te maa ngi yaakaar ne yow Abubakar ci ñooñu ko bokk. Sallallahu alayhi wa sallam.
باب هل يقال رمضان أو شهر رمضان وهو كله واسع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان، وقال: لا تقدموا رمضان. حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة.
Bunti ndax mën nañoo wax koor wala dañuy wax weeru koor? Mu ne waaye am na ñoo xam ne gis nañ ne buntu bu yaatu la, maanaam bu la neexee nga ne koor gi, bu la neexee nga ne weeru koor. Waaye daal xam naa kuy seet baat ba Alquran jëfandikoo shahru ramadan, su boobaa yow weeru koor ngay wax. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man saama ramadana, gis nga moom itam tuddul shahru bi fii, wax na itam laa tuqaddimu ramadan. Kon buntu bu yaatu moo fa nekk boo xam ne bu la neexee nga ne shahru ramadan, bu la neexee nga ne ramadan. Jëlee nañ ci Suhayl, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti aljanna yépp. Sallallahu alayhi wa sallam.
قال حدثني يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني ابن أبي أنس مولى التيميين أن أباه حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين.
Solo nañ jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne su weeru koor duggee, mu ne dañuy ubbi bunti asamaan yépp, tëj bunti jahannama yépp, jéng seytaane yi ba dootuñ mën a lor kenn. Sallallahu alayhi wa sallam.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم بن عبد الله بن عمر أن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له.
Solo nañ jëlee ci Abdullahi ibnu Umar, mais Sidna Umar radiyallahu anhuma nga wax ne mu ne déggee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne bu ngeen ko gisee ci Shaaban, ngeen weer bu feeñee ci Shaaban or leen, su feeñee itam ci mujjantali koor gi dog leen. Bu ñiisalee jaww ji ba mën leen koo gis, Kon ngeen nattal ko ba muy 30, su boobaa ngeen oor, wala su fekkee korite la, su boobaa ngeen dog. Sallallahu alayhi wa sallam.
باب من صام رمضان إيمانا واحتسابا ونية. وقالت عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم: يبعثون على نياتهم. حدثنا مسلم بن إبراهيم، حدثنا هشام، حدثنا يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Bunti ku oor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku yoolam ak éena. Aïcha dina radiyallahu anha, jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne nit ñi buñ leen di fang, dañ leen di fang ak seen éena yi. Kon éena moom lu am solo la. Bu ñu fang jaam ñi, ku nekk rek sa éena ba nga nekke woon, moom lañ lay fangaleen nga jógaleeg moom. Solo nañ jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne képp ku naafila laylatul qadr ngir gëm Yàlla ak sàkku yoolam, ñu baal la li jiitoon ci sa bakkaar yépp. Képp ku oor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku yoolam, ñu baal la li jiitoon ci say bakkaar yépp. Sallallahu alayhi wa sallam.
باب أجود ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يكون في رمضان. حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا إبراهيم بن سعد، أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل عليه السلام يلقاه كل ليلة في رمضان حتى ينسلخ، يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن، فإذا لقيه جبريل عليه السلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة.
Bunti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñim daan gën a tabe, ku tabe la woon, waaye daf daan gën a tabe ci weeru koor. Solo nañ jëlee ci Ubaydillah ibnu Abdillah ibnu Utbata, mu ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënoon a tabe nit ñépp ci def lu baax, waaye nag dana gën a tabe su weeru koor duggee, waxtu wu muy taseeg Jibril. Te Jibril daan na taseeg moom guddi gu nekk ci weeru koor, ba weeru koor bi di roccee ko di jeex, yonent bi di tari Alquran, Jibril di ko déglu. Mu ne nag waxtu wu muy taseeg Jibril sallallahu alayhi wa sallam, ci la daan nekk nit ku tabe koo xam ne ci def lu baax dafay mel ni ngelaw luñ boyal rek muy dem, maanaam dootu taxawal dara, lépp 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 lay joxe rek, sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum.
Téléspectateurs yi ñu doon.